Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay ziare di la ñaanal Yàlla. Sama dama laa bëggal sama bopp rek nag, Asbekay Mbaye.
Maa la gën a bëgg foofu.
Wallaay, marché Castor laa ne woon, waaye léegi damaa nekk boori Louga.
Ah, yaa nekkoon marché Castor daan njiin mi, njiin mi, njiin mi, wax nga dëgg.
Voilà, mu ngoog, waaw, man la. Voilà, ci sa rajo bi, waaw.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Di la naan ay Khady Diouf ak ay Mao Koyaté ak ñooñu.
Waaw, maa Kuyaate yooyu, waaw, wax nga dëgg.
Wallaay Asbekay, merci beaucoup.
Dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat ci télé bi.
Kon du ma xaabaabal, dama lay bàyyi kon rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, merci grand, merci, merci.
Jërëjëf. Ada, dégg nga coach li mu wax ci yow. Da nga mu ne li la dese pour nga nekk roi des arènes des na 1000 pour cent.
Dégg naa ko bu baax.
1000 %.
Loolu doy na waara.
Waaw, ku nekk ak sa xalaat rek.
Parce que Balla Gaye bi mu fi ñu tollee ñu ne ko war ngaa mën a nekk roi des, Balla Gaye xam nga lan moo doon lu mu doon waxtaane? Man dama bëgg a daan Yékini, dama bëgg a daan Bombardier, dama bëgg yooyu la daan wax yooyu, te du wax kese, da ko entraîné ba am ko. Modou Lo bi mu dugg see ñu xamal ko ne da ngaa xarañ, ci la xam ni saye bi mu bëri Issa Pouye daan ko la ne dekk mën naa doon lu ne. Yow tamit kii boobu plan bi ban naka nga ko bëgg a xàlle?
Waaw, nekk suñuy entraînement rek te xam fi kon gétt bu mu wax noonu. Ñu amoon gétt traversé nañ bu yàgg. Amoon gétt duñu egg fi si làmb. Dañu am gétt bu wow koŋ dëgër këcc xeer. Booy ndaw yi ñoo mel ne demal entraînement, booy ndaw yi nii ñoo may dara, xale ndaw yi.
Am na de.
Est-ce que déggal nga leen?
Bu baax, man ñoom laa déggal, ñoom ñoo tax may bëree, booy ndaw yi nii.
Mais Ada, wolof dafa ne lu bukki nee na lu ñëpp wax mooy dëgg. Tey bu aaju woon téléphone bi 10 nit dugg wala 20 nit, 18 yëpp dañuy wax vers ce sens là. Te le malheur mooy nangoo nangu woo ko, mais ñëpp mënuñu kàccandoo. Remarque la bu nit ñi def ci yow. Est-ce que Ada daf koy jël comme acquis, améliorer loole ba buñ ko gisaatee daa la ñu doon wax ak la ñu doon ruumandaat maanaam am na.
Am na.
Mais toujours Ada est sur la défensive, mooy xale laa yëpp, xale laay def, maa ngi entraîné, maa ngi liggéey, mais toujours nit ñi ci loolu lañ
Non, yooyu xale boo xoolee xale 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 ba kañ.
Incha allah ñoo ngi si combat, ñoo ngi si contrat.
des.
Kon amaana liggéey rek moo ñu war. Kon nekkul yaay may wax force da nga dem entraînement, dem entraînement, loolu daf maa war. Waaw, man ma ko daf maa war, man ma waxee daf maa war.
Mais fa la nit ñi sukkandiku bay wax toujours wax boobu.
Tey ji amaana man mun naa jël mun poids bu nekk, mun naa ko jël sama yaram tey, mun naa jël 150 kilos bu ma neexee. Mais soxla moo ko, du ma bëree te damaa soxla bëre. Bëre bu ma yor poids arrangé wu ko. Bëre bu ma yor man, bëre bu may bëre, ma yoree poids du ma bëre, damay sonn.
Waroo diis.
Waaw, bu ma
Ñëwal baabu.
Mais
yoree poids du ma damay sonn.
Voilà, man dama gis.
encadrement bu wóor bu ko encadrement bu wóor bu la war a mën a yóbbu au sommet aussi, est-ce que Ada Fass am na ko quoi?
Waaw. Non, am na ak encadrement. Est-ce que Ada Fass déggal na leen loolu ngay wax?
Am na encadrement.
Waaw, c'est ça, c'est-à-dire gis nga Baye Balla lu mu posé dafa am solo.
Bay Balla am na encadrement et puis dafa am benn Fass Benno. Waa jigéen Mbay Jóob, mais bi mu ko créé yàgg na.
Mbaye Diop.
Un gars très sérieux. Et puis bëgg affaire bi. Ñu bëri bi mu ñëwee dañ ko waaye looy créé ay Fass Benno, doo dem Fass rek ba affaire bi jeex. Mais non, gis nga wu kujjee daa baax, day yokk. Tey jii waa Fass yële jàpp nu Fass Benno wujju de, mais da ngay gis bu Ada Fass di bëri sax ñoom Gris Bordeaux consul googu yëpp ñëw jàppale ko parce que yaakaar la mu am ci moom.
Mais ñoom ñooy bokk jotaay.
Ñoom de ñoom.
Mais écurie bi Fass Benno maa doon téye téléphone yi di leen rootal ndox.
Ñoom ñooy bokk jotaay.
Waa Fass Benno.
Ma nekk booy, waaw, man maa doon téye téléphone yi, maa doon téye téléphone mbër yi yëpp di leen rootal
Fass Benno bi Mbaye Diop di doog a ñëw.
Gis nga as, man dama bëgg insister.
ndox chaque jour. Chaque jour maa njëkk a ñëw rootal leen ndox, téye téléphone yi, maa ngi gën a nekk xale.
Boobu bëggoon nga affaire
Waaw, maa ngi doon téye téléphone, damaa téye téléphone boo commencé takk ngéem si écurie bi.
As, man dama doon bëgg insister ci différent moom ak encadrement technique am ba mu bëreeg Zarko ba pare.
bi. Waaw. Waaw.
Ku ci mel ni Père Koundoul, parce que bi mu
Voilà, c'est-à-dire
Werante nañu.
génnee dafa ne ah dafa dëgër bopp.
werante nañu, dañu werante. Dañu werante te werante boobu, en fait dafa feeñal lu bëri.
Waaw.
Dafa feeñal lu bëri ci lu nga xam ni Ada en tant que un lutteur discipliné, c'est-à-dire techniquement, c'est-à-dire joxu ko cër bi.
Cër bi, waaw.
Ba coach bi génn am nu mu waxee.
Wax. Waaye mere ko quoi.
Loolu nag. Loolu nag man su may comparer, c'est-à-dire tey ñoom Balla Gaye bañ fay toll, ñoom Modou Lo bañ fay toll, c'est-à-dire ñoom amuñu woon différent ak seen encadrement technique.
Technique.
Est-ce que Ada réglé na loolu?
Waaw.
Bu baax, bu baax.
Yaa ngi leen di gis.
Bu baax, bu baax, maa ngi gisante ak ñoom ndaxte ñoom ñoo ma yar. Ñoom bu may nekk xale ba léegi la.
Yaa ngi entraîné actuel.
Ndaxte ñi Modou Robe bi mën na ko seede. Moom bu may nekk xale ba léegi seen loxo laa màggee boobu, seen loxo. Kon amaana man ak ñoom dañuy sax foo di ree, di kaf, di ree, di bërante, waaw, di demalante su lu làmb.
Ada, damay insister waat. Gis nga après ce combat, est-ce que yow def nga sa ndëpp?
Def nga sa ndëpp. Parce que coow yi yëpp, soo xoolee mu enflé wu, mu yokk, c'est ginnaaw wala ba ngay waaj a bëri sax Zarko la ak gannaaw ba nga bëri Zarko ba pare.
Ba mu commencé dégg da ki mbër.
Waaw, non, foofu la gën a enflé wu sax, foofu la nit ñi xamoon ni combat bu capital la jëm, mais ñu koy gis yenn pratiques yi.
Waaw.
Mu pare moo coach moo Voilà, extra lamb, mu pare mook encadrement technique bi.
ay extra lamb.
Ay wax am ci. Est-ce que yow def nga évaluation boobu, def nga sa ndëpp, xam nga fan la la waa Dakar teg, xam nga fan la la say supporters teg?
Bu baax, ndaxte wax yi bu muy jug yëpp kenn déggul ma wax si benn benn voix.
Effectivement.
Ndaxte tamit nit buy wax si yow rek dafa bëgg lu baax si yow. Kon damaa jël lu baax ba téye ko, lu bon ma sànni ko. Ndaxte àdduna noonu la, parfois boo nekkee si yoon da ngay nangoo dégg. Man ñu ma encadré ñoom ñëpp dama leen sax yërëm, ndaxte tamit nga yor loo xam ne tey jii du yomb. Waaw, Ada Fass yombul daal.
Waaw, Ada Fass.
Ñu ne Ada Fass Ndakaaru, yaa ngi wax Ndakaaru.
Bien sûr.
Te ñun dañoo nekk suñu rukk, nekk suñu bopp. Amaana ñoo ngi signé entraînement, nekk suñu bopp bu baax. Moo tax chaque jour.
Nekk sa bopp boobu, c'est dafa nekk une préparation bu nga xam ni écurie bi moo ko préparé pour yow.
Pour man, oui.
Moo la ko jox.
Oui.
Est-ce que actuellement yaa ngi entraîné?
Maa ngi entraîné.
Ci écurie ba.
Maa ngi entraîné si écurie bi. Maa ngi entraîné si écurie bi.
Kañ nga fa gëj a entraîné?
Avant koor gi, ndaxte instant yoo noonu dama voyagé woon ñëw, demoon si àll bi, maa ngi woon si àll bi nag, xawoon yàgg tuuti si àll bi, nekk ma woon Dakar.
Mais xam nga sa adversaire, sa prochain adversaire tëjuwul rek pour tëju.
Parce que guy gi déggoo ko fenn.
Xam nga tëjuwul pour tëju.
Mais guy gi bu mu ko dégg, man sama bopp laa kii quoi.
Non, c'est-à-dire tëjuwul pour tëju, ça veut dire que ni moom tëju bi mu ngi liggéey.
Bu baax.
Xam na fan la jëm.
Mais ñun tamit ñoo ngi liggéey chaque jour, ñoo ngi taal suñu moto wala suñu oto ba dir ya yéeg di wàcc pare di wàcc.
Am na question bu may ñëw moom sax ci côté ci niveau entraînement bu Babacar dugg. Ada Fass dañ ko inscrire woon INSEP de Paris, ñu demoon ba waxtaan am, mais gars yi dañoo dem ba ci biir ñu yóbbuwaat ko ci beneen club bu bokk ak INSEP de Paris. Information yi am na wala amul?
Waaw, lu leer.
Lu ko waral?
Lu leer.
INSEPS bi lu tax demoo?
INSEPS bi non, daa am beneen club bu mel ni INSEPS bu nekk biir France.
Beneen bu mel ni INSEP.
Bu nekk biir bu mel ni INSEPS. France la nekk quoi.
Ñaata mois?
Jot nga faa dem.
Waaw, instant yii
Dem na ba inscrit ci information yi ma jot.
Fa ngay waaj a dem.
Foofu la ñu waaye dem, waaw.
Ñaata mois nga fa nar a def?
Ndax xamaguma ñaata mois laa fa war a def de, mais foofu la ñuy waaj dem.
Parce que combat 4 mois moo ci des normal.
4 mois ci des, dëgg naa man jot naa information ne 3 mois nga fa war a def.
Waaw, amaana ay jour moo ñu fi bàyyi rek, incha Allah, ay jour, waaw.
Ah, ma dikk wala ma.
Xar Am na ko ndax.
Ah. Doole financièrement.
Financièrement.
Kii ba waaw, non, kan moo ko waaw, mais question bu am solo la Baye Balla posé.
Inscrit woon nañ
Comment contre guy gi million yi.
Oui, am naa samay grand yoo xam ne mën nañ si jàpp bu baax.
Non, da ngay wax fii plateau la boo xamante.
Non, am naa samay grand yoo xam ne mën nañ si jàpp bu baax. Ma paroon léegi-léegi ñu dugal biir INSEPS, mais pourquoi pas.
Loolu am na ñuy sóoraale.
Ndakaaru.
Loolu tax ñu génne ko INSEPS ci information. Xam nga man maa ngi jot information yi France.
Ah, ci sàppali doxal.
Waaw, maa ngi jot information yi France mooy Ada Fass, gars yi am na lu ñuy sóoraale lu tax ñu génne ko INSEP de Paris, yóbbu ko ci beneen club boo xam ne nii amul benn Sénégalais bu fay entraîné buy compétir. Léegi li lan mooy problème bi?
Lan la li fa ma amaa nekk ak Modou Lo?
Non, xam naa ne dafa am ay adversaire yoo xam ne ëllëg war naa mën a.
Da leen di waajal.
Moo tax ñu génne ko foofu. Te ñooñu dañu leen inscrit INSEPS pour 4 mois, te bu ñëwee INSEP de Paris day jege ñooñu. Xam naa loolu tax ñu génne ko fa, te foofu Balla Gaye nga fa, Ama Baldé nga fa. Xam naa ne tey jii ëllëg muy sóoraale bëreeg Ama Baldé wala keneen.
Looy tontu ci loolu?
Waaw, lu mu wax noonu amaana su man xam nga tey ñoom samay mag ñoo res loolu, man fi ma wax rek foofu laay dem, te amaana tamit waaw, amaana ëllëg tamit waaw.
Mën na nekk daal.
Waaw, mun na nekk daal.
Mën na nekk ndax yaa ngi waajal ñooñu.
Waaw.
Xalaat nga bis yaag Ama.
Ay laa la rek, ñaam mi la rek moom.
Yaakaar.
Moom ak Pokola ay xarit lañ de. Est-ce que du bëreeg?
Waaw, ñu ne ndax yow di nga bëri.
Pokola sama waay la.
Yow di nga bëreeg Pokola.
Pokola sama waay la.
Di nga bëreeg Pokola.
Pokola sama waay la.
Non, dama ndax di nga bëreeg Pokola.
Non, sama waay la.
Non.
Sa ndóo la quoi.
Mais mu ne du bëreeg moom.
Waaw, mais sama waay la rek, waaw, sama waay la.
Mais
Mais Ibra Fall dañu ah dafa amoon koo xam ne dafa amoon solo ci carrière Ada Fass, muy Ibra Fall Cambérène. Kooku ak lu làmb ñëpp ko xam, kooku moo la daan indi, moo la daan sotti gàllaaj. Ni mu doon concentré wu ci yow dafa doy waar. Mais dama jégg sax gisatuñ ko ci Ada Fass.
Non, Ibra Fall moo ngi fi ba léegi. Mais xam na moo ngi fi ba léegi.
Bëri na say combat yoo bëri na say combat yoo xam ne ñëwul.
Mais ak ñëwatul def li mu daan def.
Mais bu ñëwul ñoo ngi déggante téléphone.
Déedéet, waxuma Moo la daan combat yi nga gagné yëpp, Ibra Fall.
Ñoo ngi sekk jàmm.
Moo la daan indi, moo la daan sotti gàllaaj.
Mais tamit kon on la fo ngeen mën na ma ñu daan ma.
Waaw, mais comme sa Sa combat déclenchement yi bëri.
Waaw, ndam Yàllaa ko yor. Sama xarit la, sama waay la, dañuy déggante téléphone.
Waxuma déggante, lan mooy sa problème ak Ibra Fall ba ñëwut
Mais jot.
Ma déclenché ko bàyyi Balla, ma waxtu leneen lu gën a gaaw.
indi la stade? Ñëwal, ñëwal.
Dama dégg ne Ibra Fall problème mu xaalis moo nekk seen diggante yéen ñaar.
Non, Ibra Fall nekkul problème xaalis.
Non, mais Ada Fass problème mu xaalis la, ndax jëw na problème mu reliquat ak yooyu, lan la?
Non, du problème xaalis, du problème xaalis.
Problème lan la?
Ndax sama combat kon Zarko mu desee 3 jours lañ am problème man ak moom.
Waaw. Ci lan?
Problème mu lan la?
Waaw, problème bu sew la suñu biir.
Non, sew lan?
Business de morning la booy,
Non, du morning,
Non, mu ne la Ada Fass.
xaalis la.
du morning fii laay xam nga tey ji coow li, waaw, coow li bëri na.
Non, lan la? Mais da nga bu Ada Fass boo tegee suñuy kaddu, da ñuy tegal benn kaddu bu leer. Sa diggante ak Ibra Fall dañoo dégg ne
Attends, wax la. Ñii ci làmb ji la
Tey moom
Non, tey
te mbër mu fi yaakaar
léppay leer, tey lépp.
il faut mu leer,
ni
waaw, dafa war a leer quoi.
il faut mu leer,
Lan moo la
Waaw.
lan ngeen jote
ndaxte il faut mu leer, ndaxte
jaxase Ibra?
Waaw.
Da ngeen amoon paf paf bi lan la?
Yàllaa ñu tiim, Yàllaa ñu tiim quoi, il faut mu leer.
Waaw, Yàlla leen tiim. Problème mu reliquat la wala xaar?
Mu desee 3 jours sama jour open press man ak Zarko la coow bruit bu sew am sama biir.
Waaw. Waaw.
Waaw, bruit bu sew amoon sama biir. Waaw, mu dem boobu ba léegi nag ñëwaat.
Non,
jëli woo
Non, du ma ko jëli, jëli ma ko.
mais Ada Fass biru bi lan la? Ada Père Bécaye, Ada Fass dafa mel ni ay ñuy ay
Woowoo ko.
Non, instant yooyu maa ngi waaj.
BCB lay waxal. Non, biru bi Ada Fass daa am xaalis bu ñu la
Yére bu sew quoi.
problème mu
Non, du
laaj wala bu jël sa xaalis
xaalis la wala
xaalis, du xaalis, du xaalis.
wala non, wala problème mu gàllaaj gi.
Yére bu ma sol la, mooy yére bu ma sol, yére bu rouge blanc bi ma sol moo indi coow li.
Bu la kan joxoon? Ku la ko joxoon yére boobu?
Non, jarul, xaw ma ko ma ko jox, ni ma ko indi daal ma sol ko.
Yére bu rouge blanc bi am na luñ ci bindee.
Rouge blanc bi.
Pape Modou, jox ma image boobu.
Te bëggul woon nga sol ko.
Man su ma gisee
Waaw, bugguñu woon ma sol ko.
Ah, boobu ci
Loolu
image bi rek yére
open
moo indi problème,
boobu.
press bi, open press bi demoon
loolu kese la,
Non,
nañ fa.
loolu mooy problème bi.
dañ ne Ada Fass mbëru Ndakaaru boo xam ne nii soow mooy basam, lu xonq bokk ci gàllaajam,
Image boobu yaa ngi moom de Pape.
day dàq rawaan.
day dàq rawaanam. Nañ àgg ci wax ji rek.
Moom mu dëgër bopp, moom mu dëgër bopp sol.
Moom mu dëgër bopp imposé sol lu xonq, te lu xonq loolu tojal la ci moom.
Eh, Yàlla sàppali.
Ibra Fall ndaanaan la.
Noonu la demee.
Waaw, tamit nit ku nekk da ngay indi gàllaaj. Kii day indi, kii day indi, kii day indi.
Non, Ada Fass, Ibra Fall ngemb na la ci làmb, Ibra Fall ngemb na la ci làmb, combat yi nga daan yëpp mosu laa ngemb lu xonq.
Ñu jox ma ma sol. Problème loolu mooy problème bi te amul problème Ibra, loolu tey ñàkk waxtaan dégg, ñàkk déggoo la woon kese.
Waaw.
Mais ñu ngi sekk jàmm.
Mais ndax sa prochain combat guy gi ku mel ni Ibra Fall mën nañ ko gis mu yor lay bi lëng?
Fan yii passé rek ñoo ngi ànd di entraîné.
Non, ba tey waxuñ daan andi de wàcc sur le terrain Ibra Fall bi.
Wàcc sur le terrain, waaw, Ibra sama mag la. Ibra sama mag la.
Mais buur tamit am na feneen fu ma bëgg ay ñu déclenché ko balaa ki ne Baba ñëw.
Mais waaw,
Bu lakkal sama lanc, yemal ci sa lanc, man maa ngi ñëw man.
Lan mooy sa diggante ak Siteu? Lan moo tax Ada Fass mënta digérer Siteu? Lan la, lan moo tax Siteu?
C'est dafa lay jaay affaire bandi. Te pourtant yéen a bokk benn copain ndax Zarko seen copain la.
Non, lan la? Non, du benn de, du benn. Kii xaritoo ak Zarko de bu ko bëggee.
moom mënut a supporter Zarko.
Man xaritoo ak Zarko bu ma gën àddunaam jël revanche daan Zarko.
Aada ñëw canti Zarko
Naa Zarko sama
Non, dama bàyyi yooyu ay affaire de semblant la.
ba fekk ko fa yaayu Zarko ñëw taxaw seen diggante.
problème de Zarko sama waay la, sama grand la, yaayam sama yaay la.
Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème ak Siteu? Lan moo tax sa problème Siteu?
Bi mu la daanee ba pare la nekk sa waay ah.
Non, du si digg bi laa jaar, du Siteu quoi.
Lan moo tax mënoo digérer Siteu?
Kon li ma wax rek, man dama nekk sama yoon, nekk xale, gëm sama bopp. Waaw, tey jii kon li wax damay aji mango di dem, ñaanuma Yàlla di wàcc suuf te damay dem di gën a dem si kaw.
Da nga gëm ne yow boo demee ci kaw da nga dajante ak Siteu yow.
Mais laa bu ñu boole dañuy bëre.
Mais seen combat ruuma ndaatoon nañu ko avant muy jël guy gi. Maa wax lii de source très claire.
Mais en ce moment guy gi mënta bëri ak Ada Fass parce que guy gi am na feneen benn étape bu mu toll ci
Non,
Déedéet,
làmb.
guy gi mu ngi bëre, moom mooy bëre guy gi.
âge âge âge.
Waxuma guy gi waay, baal leen ma.
Siteu.
Déedéet, âge ba jaay âge.
Siteu, baal ma, waxuma guy gi.
Non non, âge, dama la jox source bu claire.
Ah, kii Siteu du jaar ci kanamam.
Âge.
Ah,
Kii du jaar ak Siteu taal.
ba lu jote
Âge si âge, dama la jox informe.
Ah, loolu jara wax de, ay menaces amoon na ci sax. Ah, demoon nañ ba ay ñoom sekk Siteu, gars yi di génn def
moom ak.
Eh sàppali
ay menaces, Ada Fass Siteu du sa morom, coow loolu ah.
Non
promoteur ba ko doon dox avant muy jël avance su guy gi, xam naa ko.
Waaw.
Aada sa aqulaay taala.
non, moom bu jëlee roi des arènes dama may chance rek ma jël ko bàyyi laa mu jeex.
Déedéet, aada avant sa combat ba
Ba da nga ko mën a daal.
Ah, du jëlee roi bi kay dama may chance rek.
Da ngaa jàpp na ngaa mën a daan Siteu yow.
Du jëlee roi bi dama may chance.
Da ngaa jàpp na ngaa mën a daan Siteu yow.
Mais du jëlee roi bi dama may chance rek.
Est-ce que nekkoo sax di topp sur les traces de Siteu, comme moom dugg na Guédiawaye avec Lac 2, am fa benn maanaam défaite, mais défaite bu nga xam ni moom la profité.
Waa defet mémorable.
Waaw, moom la profité.
Waaw, pour jël guy gi.
Yow nga dugg Guédiawaye jël kii, jël guy gi. Est-ce que c'est pas benn combat bu nga xam ni ëllëg soo ko daanee doo laaj?
La mu koy defi quoi.
Waaw.
Waaw,
Waaw, c'est tey jii moom, tey jii kon li may wax rek, Ada Fass te man damay toog si turam di ko wax ndaxte champion la. Tey jii tamit ñaan naa Yàlla bëreeg moom ndaxte champion la.
ñoom ñaar bokk àllum paaya quoi, moo tax seen jiboo
Voilà.
Waaw, tey champion booy wax si moom sax da ngay kontaan pour wax si moom.
Ada Fass li ko gën a sonal ci carrière am yëpp ASBK yi.
Tey bu ñu làmb boole woon tey, incha allah, bu ñu làmb boole woon commencement ba fee léppay neex.
xaaral mu jeexal yeggale.
Mais aada
Yaakaar
Boo si bëre bi day neex.
Siteu la mën de, Siteu la mën de, Siteu borom doole la, njool la, géant la.
Waaw, ba si bëre bi day neex.
Ba si bërëb bi day nekk.
Mais Siteu njool la, géant la, mais
Waaw, man xam nga man
rêvam yëpp mooy guy gi daa daan Siteu,
Siteu ni mu toll ah
xam nga man
daa bëgg a daan Ada Fass, daa bëgg a daan guy gi
booy baax
xam nga
pour bëre ak Ada Fass,
Booy
xam nga xam nga
pour bëre
déggal booy supporter di jëngu ci ginnaaw.
booy bu leen ko
xam nga man mbër bi jël tànk laa te moom day may tànk, mbër bi jël tànk laa.
booy bàyyi leen noog booy bi waay.
Dama ne buur,
Waaw, bu may tànk dama koy jël rek.
Ñun duñu ay supporter.
rêvu Ada Fass yëpp mooy guy gi daan na Siteu, damaa bëgg a daan guy gi, taxaw ak Siteu ne ko daan naa ko la daan.
Loolu mooy defam.
Boo duggee ci guy gi.
Waaye guy gi.
Waaw, Yàlla may ndam la
Ki ne
Mais âge bu kii ñëwee dama am question bu très intéressant.
Acca ki ne vas-y.
Ki na ñëwal laa danañ waxtaan bi, waxtaan wi.
Gars yi xam nga dañuy cuquta, dañuy kii yëngal affaire yi.
Ay lañ bëgg a yëngal. Daf Lamine dafay poser question, dafa ne ndax diggante Ada Fass ak Siteu supporter wala ñoom ñaar dafa am fu ñu jaar. Keneen ki Ndiouga nee na Ada dafa dégg Ada nee na buggul, dafay entraîner, buggul jël poids, bëri la bëgg. Bu si fekkee guy gi xeex la andi nag bagaar.
Cooki bi.
Moom lay indi sax, moom xam nañ lu muy indi, moom lay indi.
Day xees.
Bu ko indee fekk ko fi rek.
Non, guy gi Xeex de.
Non, guy gi xeexul de. Guy gi xeexul.
Guy gi mooy def mooy dóor ba mu daan, loolu la wax.
Guy gi xeexul
Ne Ada Fass bu ma ji dama koy dóor ba mu daan.
Jàppale la bëgg de.
Guy gi de jàppale la bëgg.
Combat boobu yow soo
Jàppante bi man la gën a arrangé, nañoo jàppante.
Mais
Mais man maa war a ñëw de.
Waa ñëwal buur.
Acca vas-y.
Âge dafa am.